Combat bi dem na. Waaw, cinquième combat de la soirée, cinquième combat de la soirée moom nga am noonu ci biir géew bi. Jëlal loolu, Gouye Gui 2 Ngala boy ko Mor Fadam moom ngay am noonu ndeysaan, moo fi jàkkaarloo kan? Koba Général. Koba Général face à Gouye Gui 2. Gouye Gui boy ko Mor Fadam ndeysaan. Attention, Gouye Gui yee ndeysaan, 6 combats, 6 victoires, masul daanu moom Gouye Gui ndeysaan. Ngala 6 xaw ma 7 ah, mais 6 yi matoon na quand même, 6 victoires yi matoon na, su ma jumul am na 7. Moom Gouye Gui mi ngi jàkkaarloo Koba Général, gauche droite talonné. Gouye Gui yee, jaxasoo na, ñu ngi xeex. Waaw, Gouye Gui yee, Koba Général face à Gouye Gui. Koba Général face à Gouye Gui, cinquième combat de la soirée aujourd'hui, samedi 9 mars 2024, ñu ngi à l'arène nationale, le promoteur Elimane Lo à la tête de la structure Ndiambour Production organisée. Koba Général face à Gouye Gui. Koba Général face à Gouye Gui 2. Waaw. Mais c'est l'arbitre arrêté na combat bi. Koba ngemb li dafa tas, foog mu defaraat ko. Koba ngemb li dafa tas, foog mu defaraat ko. Koba Général. Pendant ce temps, ki ñu tuddee drapeau bi mooy ñëw noonu, le parrain. May ko mu romb, may ko mu romb, na romb rek, garaaw.
Na jàll, na jàll, combat bi taxaw.
Ah, du moom moo ko def kay. Ah.
Taxawaay bi ñii romboon nañ.
Waaw, Gouye Gui 2. Gouye Gui yee. Ayca Gouye Gui. Waaw. Eh, Koba yee jëli na ko, Koba jëli na ko. Attention Ngala, Gouye Gui yee, eh, Koba Général, Koba yee, Gouye Gui yee, Gouye Gui vainqueur. Gouye Gui daan na ko, maçon bi daan na ko. Gouye Gui yee daan na ko, daan na ko, daan na ko, jëli bi rëy na. Gouye Gui daan na Koba. Waaw, invaincu jusqu'à présent, masul daanu, daanoogul, daanoogul. Gouye Gui Junior, école Mor Fadam. Ngala mi ngi noonu, wane ci la boppam, dafa ci la maninam ndeysaan. Séeréer la, kookoy maçon bi.
Ci keppaaru Guy gi.
Kookoy maçon bi, kookoy maçon bi.
Bëreel na ba combat préliminaire.
Waaw, Ngala yee.
Daggal nañ ma cere ba tey.
Ngala, waaw, seen kër la ñuy jaay cere.
Waaw.
Waaw, xam nga fa, xam nga fa, xam nga fa.
Cere fa la fere.
Xam nga fa, xam nga fa.
Bëreel ba par fa la jàngee.
Xam nga fa, xam nga fa.
Champion la de.
Ndeysaan, bërekat la. Ngala yee, Gouye Gui 2. Waaw, bëre na bëre bi, daan na jëli bu rëy, jëli bu leer, jëli bu amul benn werante. Comme ni ma leen ko waxee sama gars yi, tey la tey, samedi 9 mars 2024, ñu ngi à l'arène nationale, le promoteur Elimane Lo à la tête de la structure Ndiambour Production organisée. Gouye Gui 2 daan na Koba Général. Gouye Gui daan na ko, Gouye Gui daan na ko.
Bi mooy sixième combat, septième combat bi tey.
Septième combat.
Septième victoire.
Septième victoire.
Waaw, yàlla na yokk, yàlla na yokk.
Ñu ngi bëre fii.
Yàlla nga dégg roi des arènes.
Non, day am sax bu neexee Yàlla.
Incha Allah rabbi.
Mais dama la jox samay morom. Booy yu bëre yëpp nekk ma seen morom. Billaay wala, mais la moo waxul dëgg.
Dëgg la.
La moo waxul dëgg de.
Ah, mooy lu ci grand combat bi tey bi yoon nga see mën a samp sa ndënd.
Billaay, mais gars yi mooy loolu.
Dëgg la.
Gars yi lay xeeb tax ma.
Saa bu ñuy ci làmb moo def preuve.
Billaay.
Mais foo jëm ci làmb?
Samay morom rek. Am na ñu ma làmb booleel. Xam ngeen samay sa adversaire. Man ku ma làmb booleel rek ñu nekk sa ay naataango sa am problème boobu. Waaw, na gars yi ñëw pour ñu bëre sa ay ndaw lan.
Dugg ci lobi bi ah.
Ah, na gars yi ñëw rek, na gars yi ñëw rek.
Baatar nga, baatar nga ko affaire bi nag, baatar nga.
Ah, mais Yàlla baax na, ay ndaw lan.
Xanaa gisoo li turandooram def?
Waaw, dëgg la de. Ñëw ngeen baatar bi bu metti.
Déggoo de, ñun wax dëgg fa Yàlla leen rek la ñuy ñaan Yàlla. Jàppalekat yi bu ñu wusee.
Dañ leen jàppale.
Duñu moromu booy yi, dañuy duy stade ba mu fees dell. Te bu ñu ayee Guédiawaye day xam ñu ayee nañ. Booy duñ seen morom ba ci grand combat laa la wax, ku si jàpp dañ koy daan. Laa ma doxee nii rek. Buñ fi defoon tournal fii day ñibbi Guédiawaye, mais nañ bàyyi lépp si loxo Yàlla. Laf cat, Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Ci waa Guédiawaye ñoo ngi sant si autorité yëpp. Jàpp nañ si combat bi, bàyyiwul kenn ci mel ñu dooleel. Xam ne ñun sa ay doom Guédiawaye lan, saa bu ñu génnee seen drapeau pour leen ñuy taxawal. Mais nañu ci boole daal si lobby bi dañu jàppale wu.
Autorité Guédiawaye dañu war a jàppale pour wax dëgg. Déglu ma, ay lamb laamee amul sens.
Autorité Guédiawaye laa, autorité yi jàppale wuñ kenn.
War a jàppale.
Combat baa ngi daw, xaaral ma ñëw ci yéen. Combat baa ngi daw.